Kaddu gàngoor Chérif Xëyba mi ngi door ci tur Yàlla bi nga xam ni mooy borom yërmande gi bari fii ci àdduna, yawmal xiyaamati nag yërmande moo koy jagleel ko soob ci àllaxira.
وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Yàgg na koo wax ni maamam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz wéeruwul ci kenn, yaakaarul kenn ku dul boromam mi nga xam ni ci moom la jóge, Yàlla na yéex, yàgg-yàgg it ci moom lay dellu.
الحمد لله الذي لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo féete kaw ba bët mënu koo gis, mu tiim lépp nag di leen gis.
وتعالى عما يخطر بالأطمار.
Kookoo féete kaw ba xel lu mu ñaw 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 mënul fexe ba daj ko.
الباطن عن مشاهدة الأغيار.
Kooku moo làq boppam ba lépp luy caaxaan ba gàkk-gàkk mënul fexe ba jot ko.
الظاهر بأدلة لأهل الاستبصار.
Mooy aji feeñ ci ay màndarga ñeel képp koo xam ne rek Yàlla baaxee na la bëtu xol.
يولج النهار في الليل ويولج الليل في النهار.
Yàlla boobu nag su ngeen ko xamul mooy kuy jël guddi nos ko ci bëccëg, di jël bëccëg nos ko ci guddi.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي المختار.
Waaye nag maa ngi julli sëlmal ci kan? Seyduna Muhammad mi nga xam ni Yàllaa ko bind ba noppi tànnal ko boppam.
الذي أعجز البلغاء بباهر الأنوار.
Yonent boobu nag mooy ki nga xam ni Yàlla daf ko duy ay leer ba képp ku am leer rek leeru yonent Yàlla Muhammad jommal na la.
وأبهت المنكرين بواضح الأدلة وانشقاق الأقمار.
Mu indi fi nag ay preuve leer ñeel ñu ko weddi ba nga xam ni buñ ko weddee seenu mbon la ak seenu keñaan, waaye yonent bi indi na fi ay preuve yu tax ñu war ko mën a gëm.
وعلى آله وصحبه الهداة الأخيار.
Ak kan? Ak ay ñoñom ak ay saxaabaam ñi nga xam ni képp koo xam te ne jub nga rek ñi ñooy sa seef.
وتابعيهم أهل المعارف والأسرار.
Ak képp koo xam ni topp na leen ci yiw di boroomi asraar di boroomi maarifa.
أما بعد فيا أيها الناس.
Ginnaaw lii ma wax nag, yéen nit ñi.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Maa ngi ñaan Yàlla jàmm ak yërmande ak barke, Yàlla ko Yàlla wàcc ci jotaay bi.
ما تعاقبت حركات الكون وسكناته.
Fekk àdduna baa ngi yëngu rek, fekk àdduna baa ngi dal, sama nuyoo bi maa ngi leen koy jox.
ما دام نجم يجري وظلام يسري.
Fekk biddew baa ngi fenk, fekk lëndëm baa ngi kukku rek, sama nuyoo bi nag maa ngi leen koy jox.
وأخص من بين الجميع بالسلام.
Waaye nag maa ngi leen di nuyu, jël sama nuyoo bi jégleel ko ñi nga xam ne.
لشرفاء الكرام.
Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teddal.
ولا سيما.
Rawatina nag sama nuyoo bi.
خالي وخليلي.
Kooku sama xarit la, sama àndandoo la, kooku kan la?
Sama nijaay.
Kooku sama nijaay la.
من هو؟
Kooku kan la?
شيخنا الشيخ النعمة.
Chérif Cheikh Naama Aïdara, suñu xalifa Chérif Xëyba nee na mi ngi lay nuyu.
بخ له على بخ.
Cheikh Naama, Cheikh Xëyba nee na gàcce ngalaama ci ñeel na la ci kaw gàcce ngalaama.
ما أكرمك.
Teral nga ñu.
ما أكرمك.
Sëriñ bi Cheikh Naama, teral nga ñu.
ما أكرمك.
Teral nga ñu.
أطال الله عمره.
Maa ngi ñaan daal Cheikh Naama, yal na Yàlla guddal sa fan.
ونصره ورفع قدره.
Maa ngi ñaan daal yal na la Yàlla bereel, yal na la Yàlla yëkkati.
ثم السلام.
Waaye nag maa ngi nuyu.
على أخي.
Ki nga xam ni sama xarit la.
وخليلي.
Kooku sama soppe la.
وروحي.
Kooku sama ruu la.
الشيخ سعد بوشبيه.
Maa ngi nuyu nag ku baax ki, ku ñàkk ñaan bi kan? Cheikh na Cheikh Saad Bou Chibi.
له بخ على بخ.
Cheikh Saad Bou, Chérif nee na gàcce ngalaama ñeel na la ci kaw gàcce ngalaama.
ثم السلام.
Maa ngi nuyu nag.
على شيخ إلي شيخ.
Cheikh Ili Cheikh, man maa ngi koy nuyu.
ثم السلام.
Maa ngi nuyu.
على شيخ سيدات الشرفة.
Cheikh Sidaati Sharafa maa ngi koy nuyu.
ثم السلام على أخي وصاحبي.
Maa ngi nuyu sama xarit nga ak sama àndaale.
Sama mag.
Sama mag.
شيخ عبد العزيز.
Cheikh Abdoul Aziz, sëriñ bi nee na it mi ngi lay nuyu.
ابن الشيخ ملعينين.
Doomu Cheikh Mal Ayni.
ثم السلام على أخي أيضا.
Maa ngi nuyu waat sama xarit.
Sama mag.
Sama mag.
الشيخ عبد العزيز.
Cheikh Abdoul Aziz, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu.
ابن الشيخ سعد أبيه.
Ibnu Cheikh Saad Bou, ñu gën koo xam ci Sëbbu, moom it mi ngi lay nuyu.
ثم السلام على أخي.
Maa ngi nuyu sama xarit.
Sama frère.
Sama frère.
الشيخ الطالب وداه.
Cheikh Talibou Yada, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu.
ثم السلام.
Maa ngi nuyu.
على الشيخ عبد العزيز بن الشيخ الطالب بويا.
Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz, doomu Cheikh Talibou Yo, nuyu sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu.
ثم السلام.
Maa ngi nuyu.
على الشيخ عبد الرحمن.
Cheikh Abdourahmane, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu.
ثم السلام.
Maa ngi nuyu.
على أخي.
Sama frère.
الشيخ محمد فاضل بن سيدي بويا.
Cheikh Mohamed Fadel ibnu Sidi Bouya, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu.
ثم السلام.
Maa ngi nuyu.
على سعاد بنت الشيخ عبد العزيز.
Kan? Suwaadu mu baax muy doomu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz, sëriñ Xëyba nee na mi ngi lay nuyu.
ثم السلام على أختي.
Maa ngi nuyu nag sama sœur.
خديجة.
Soxna Xadija na mu baax mi, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu.
بخ لها على بخ.
Xadija na, sëriñ bi nee na gàcce ngalaama ñeel na la ci kaw gàcce ngalaama.
ثم السلام.
Maa ngi nuyu.
على سعداني من سيدي بويا، من شيخ سيدي بويا.
Maa ngi nuyu nag soxna Seedaani mintu Sidi Bouya, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu.
ثم السلام.
Maa ngi nuyu.
على روحي.
Ki nga xam ne mooy sama ruu.
من هي مني في منزلة الروح في الجسد.
Nee na kooku ruum nekk, maanaam xolam mi ngi ci biiram.
من هي؟
Kooku kan la?
Awa Mbaye.
Ah, soxna Awa Mbaye, sëriñ bi nee na yal na la Yàlla fay.
بخ لها على بخ.
Soxna Awa Mbaye, sag mbaax sag yiw, sëriñ bi nee na Gàcce ngalaama ñeel na la daal ci kaw gàcce ngalaama.
أطال الله عمرك.
Awa Mbaye, sëriñ bi nee na mu ngi ñaan Yàlla ci barke Seydina Muhammad, Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
ونصرك ورفع قدرك.
Yàlla na la Yàlla yëkkati, Yàlla na Yàlla yëkkati sa martaba bi jaahi rasulillahi.
ثم السلام على أمنا Ndey Ami Fall.
Maa ngi nuyu nag ki nga xam ne mooy sama yaay, Soxna Ndey Ami Fall mu baax mi, maa ngi koy nuyu.
ثم السلام على أمنا أيضا
Maa ngi nuyu waat encore sama yaay ba tey, Soxna Fatou Jiite, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu.
فاتو جيتي. ثم السلام على أمنا أو جوب.
Maa ngi nuyu encore sama yaay ba tey, Soxna Awa Diop, mi ngi lay nuyu.
ثم السلام على أختي
Maa ngi nuyu ba tey sama sœur Soxna Fatimatu, mi ngi lay nuyu.
فاطمة. ثم السلام على مرم.
Maa ngi nuyu Soxna Maram, mi ngi lay nuyu.
ثم السلام على فاتو سيسي وكنة سو وندي نجاي.
Maa ngi nuyu Soxna Fat Cissé, mi ngi lay nuyu. Soxna Kiné Saw, ñu ngi lay nuyu. Wa Soxna Ndey Ndiaye.
ثم السلام على أخي وصاحبي
Maa ngi nuyu si nga xam ne sama xarit la, sama àndal la,
أحمدك دبينا.
Dapina, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu.
بخ له على بخ.
Dapi, sëriñ bi nee na li ngay def gis na ko, Yàlla gàcce nga laama daal ñee na la ci kaw gàcce nga laama.
ثم السلام على أيها الموالي.
Maa ngi nuyu yéen samay taalibe.
بخ لكم على بخ.
Sëriñ bi nee na taalibe yi gàcce nga laama daal ñeen na leen ci kaw gàcce nga laama.
نصركم الله،
Yàlla na Yàlla bayal yéen taalibe yi, Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla aar.
أيدكم الله، عافاكم الله. فلو تعلمون ما في قلبي لكم لعلمتم أن ذلك شيئا كثيرا.
Su ngeen xamoon li nekk ci sama xol ci yéen, xam leen lu bare bari daal mi ngi ci biir sama xol man Chérif Khayba Aïdara.
ففي المثل الوروي كل نجوم.
Olof yi nag dañuy wax naan képp koo xam lim nga rek da ngay juum.
ثم السلام على أهل تلفزتي
Maa ngi nuyu waa télévision yëpp, maa ngi leen di nuyu.
ولا سيما نمجات تي في وعلى رأسهم
Waaye nag rawatina ci nuyoo boobu waa Nimzatt TV, sëriñ ki njiit ku jiite Nimzatt TV fii tey, Lamine Niang.
لامينيا. أما بعد،
Gannaaw nag lii lépp ma wax nag,
فلنرجع لما فيه المصلحة الدنيوية والأخروية.
nañu dellu nag ci li nga xam ni moo ñu jëriñ ci àdduna, waaye it di ñu jëriñ ci àllaaxira.
إخواني المسلمين، اعلموا أنكم ميتون، واعلموا أنكم مبعوثون،
Yéen samay mbokku jullit, xam leen ñun ñëpp dañuy faatu. Xam leen ni képp koo xam ne dee nga rek suñu borom dee la dekkil.
واعلموا أنكم مسؤولون عن الكبير والصغير من الأعمال،
Xam leen ni bépp jëf boo xam ne jëf nañ ko, moo xam jëf bu ndaw la wala jëf bu mag la, ëllëg dinañ taxaw suñu kanam borom rend ko compte.
واعلموا أنها نار أبدا أو جنة أبدا.
Ñaar rek moo am nag ci jëf yooyu, àjjana ba faw wala it safara ba faw.
إذا اتقوا ربكم ثم توبوا إليه
Nga la ragal leen seen borom te ñu tuub dellu ci moom
قبل أن يأتي أحدكم الموت.
laata ñuy xëy dee di fëgg suñu buntu.
واعلموا أن ملك الموت إذا أخذ أحدا من أهل بيت
Xam leen ni malakal mawti bu ñëwee ci kër jël ruu kenn ca kër ga,
يقول إن لي فيكم عودة، أي راجع إليكم حتى لا أبقي منكم أحدا.
day gestu nag xool waa kër gi, ndax xam leen ni nu ma jëlee kii noonu lay jëlee kenn par kenn ci yéen ba kenn du des.
قال جل شأنه:
Suñu borom tabaaraka wa taala mooy wax de,
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم
yow Muhammad wax leen ni dee bii ñuy daw guddi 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 ak bëccëg, bis na ñëw dinañ dajeek moom.
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Bu ko defee nag mu delal leen ci borom bi nga xam ne moo xam lépp lu ñu doon jëf mu fayu lu ñu daan jëf.
وقال عليه الصلاة والسلام:
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni
والله لتمتن كما تنامون
maa ngi waat man yonent bi di ngeen dee comme ni ngeen di nelawee, waaye nag dañ leen dekkil comme ni ngeen di yeewoo.
ولتبعثن كما تستيقظون والآخرة أشد وأشد وأشد.
Allaaxira daal ak a tar, allaaxira ak a metti, allaaxira daal ak a tar.
أيها الناس، اعلموا أن الله قد أنزل عليكم الكتب
Yéen nit ñi, xam leen ni Yàlla wàcce na ci ñu ay téere, mu yónni nag ci ñu ay yonent,
وأرسل لكم الرسل وبين لكم على لسان رسوله ما أحل لكم وما حرم عليكم،
mu leeral nag ci kan làmmiñu Seydina Muhammad lépp loo xam ne dagan na ak lépp loo xam ne xaram na.
فلا تختروا فلا تختروا فلا تختروا.
Ngela bu leen waru, ngela bu leen waru, ngela bu leen topp nag àdduna ba fàtte seen borom.
قال جل من قائل:
Suñu borom tabaaraka wa taala mooy wax,
وما فرطنا في الكتاب من شيء
man Yàlla fàttewuma dara ci alquran, lépp leeral naa ko.
فعليكم بتقوى الله العظيم،
Maa ngi leen di dénk nag na ngeen ragal Yàlla mu kawe mi,
كما قال شيخنا الشيخ سعد أبي:
comme suñu sëriñ bu baax ba kan Cheikh na Cheikh Saadu Abihi, Yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem.
فلا شيء أعز من التقوى
Cheikh na Cheikh Saad bu nee na dara gënta baax, dara gënta yiw ragal Yàlla,
ولا شيء أفوى من ترك الهوى.
dara gënta jekk, dara gënta baax lépp loo xam ne sa borom tere na la ko war nga bàyyi ko.
حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا،
Nga la siise leen seen bopp laata Yàlla duñu siise,
وزنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم.
nga la peese leen seen jëf laata ñuy dem suñu borom mu ñu koy peeseel.
قال الصادق الأمين:
Ki gën a dëggu ñëpp, gën a wóor ñëpp mooy wax kookan la, ki nga xam ne nag Yàllaa ko bind tànnal ko boppam muy Seydina Muhammadin.
محمد خير المرسلين، الكيس من دان نفسه
Yonent bi nee na ku am xel daal mooy ku yemale boppam, mu jëf nag loo xamante ni bu duggee ci bàmmeelam dina ko fekk.
وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني.
Waaye nag ku ñàkk xel mooy ki nga xam ni daa topp def lu ko neex ci àdduna, di foo di def lu ko neex, yaakaar ne bu demee ci kanam Yàlla dina fa am dara.
اعلموا أن هذه الدنيا دار الخيال والآخرة دار القرار،
Xam leen ni nag àdduna bii ñu nekk, àdduna bii daal këru gént kese la. Da ngeen xam ne nag àllaaxira gën ñu dem mooy këru dëgg gi.
لا دار للمرء بعد الموت يسكنها
Amul benn dëkkuwaay bu am ginnaaw dee
إلا التي كان قبل الموت يبنيها.
lu dul kër gi nga xamante ne Nag yaa ko tabaxaloon sa bopp.
فإن بناها بخير طاب مسكنها.
Kër gi nag soo ko tabaxee ci yiw, soo ko tabaxee ci ragal Yàlla, soo ko tabaxee ci saraxe, loolu rek nga fay fekk.
وإن بناها بشر خاب بانيها.
Waaye nag soo ko tabaxee ci topp sa bakkan, soo ko tabaxee nag ci fo, ci topp seytaane, loolu rek nga fay fekk.
أموالنا لذوي الميراث نجمعها.
Ñu ngi sonn nag di wut ay alal, te alal bi ñuy wut ci miraas dong lay mujj.
ودورنا لخراب الدهر نبنيها.
Ñu ngi tabax ay kër, te kër gi tere tabax taal te nit ñi fàtte ko mooy bàmmeel.
فعليكم بالكتاب والسنة.
Maa ngi leen di dénk nag téere Yàlla bi ak lan sunna Sayyidina Muhammad.
وإجماع الأمة.
Ak lépp loo xam ni saxaaba yi bàyyi nañ ko fi ginnaaw rasulillahi.
لتصلحوا دنياكم.
Ngir mu yéwénal seen àdduna.
وتجازوا في أخراكم.
Ngir nag mu jëriñ seen alaxira.
قال جل جلاله وعظم كماله.
Suñu borom borom nguur gu rëy gi, suñu borom mu màgg mooy wax.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده.
Eh yéen nit ñi, ragal leen Yàlla te ngeen fàttaliku bis bi nga xam ni waajur dafa jëriñ doom dara.
ولا مولود هو جاز عن والده شيئا.
Bis boobu nag doom dafa jëriñ waajuram dara.
إن وعد الله حق.
Xam leen ni déelu suñu borom lépp lu Yàlla wax dana ko def de.
ولا تغرنكم الحياة الدنيا.
Ngela nag bu leen waru.
ولا يغرنكم بالله الغرور.
Ngela nag bu leen topp seytaan ba fàtte ëllëg seen borom.
من فاتته الجنة.
Képp koo xam ne nag dugguloo aljana.
عض بنان الندم.
Da nga matt baaraam rëccu.
ومن دخل النار.
Képp koo xamante nag dugg nga safara.
فقد خسر.
Wallahi seex na nee na perte nga perte bu rëy rëy rëy.
اللهم اجعلنا من أهل جنتك.
Yow Yàlla daal maa ngi lay ñaan Yàlla ñu boole ci ñu àjjana yi.
بجوار نبينا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم.
Maa ngi koy ñaan ci kan, ci barke kan Sayyidina Muhammad, yow Yàlla Yàlla ñu boole ci kappaaru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
وهذا قليل من كثير.
Lii ma wax nag cheikh na nee na lu néew la waaye lu bari lool la.
والإشارة تكفي من نور الله قلبه.
Junj nag doy na képp ko xam ne rek Yàlla leeral na sa xol.
والسلام.
Léegi nag bu ko defee ngeen tàllal loxo yi mu ñaan Yàlla.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
آمين إن شاء الله.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها يا من إليه المشتكى والمفزع. يا من خزائن جوده في قول كن أمن فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة فلئن رددت فأي باب أقرع. ومن الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع. حاشا لمجدك أن تقنط عاصيا الفضل أجزل والمواهب أوسع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.